Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert Keita Baldé, gannaaw bi nga xamee ne kayiti xibaar yi kat ñu ngi doon laam-laamee ci ne day dem fële ca Égypte signé ak club bi ñuy wax Al Ahli, comme ni ngeen ko yëree ci li nga xam ne mooy journal bi ci suba si. Kayiti xibaar yi nag doon nañu leen xamle ne kii di Keita Baldé dafa war a dem foofu la ca Égypte ci Al Ahli, ndax dañoo am déggoo seen digganteeg joueur bi. Ki nga xamante ni nag mooy agent wu Keita Baldé daal dina koy weddi ba mu set wecc, nee na ñoom amul benn waxtaan boo xam ne dox na seen diggante ak club boobu di Al Ahli. Kon ki nga xamante ne mooy Keita Baldé bi ñuy wax ne day dem foofu la ci Égypte ci vendredi bii di ñëw, moom loolu yëpp dal dina koy weddi, moom agent wu Keita Baldé, ndax nee na ñoom ñoo am li nga xamante ni mooy kattan ak kàddu ngir waxtaan ak bépp club boo xam ne fi mu ne nii bëgg na kii di Diao Baldé, te loolu nekkul loo xam ne dox na seen diggante club bii di Al Ahli. Kon xibaar la boo xam ne moom dafa jàpp ni maanaam daal du lu wér, amul. Voilà, kon ñu séntu ci ne amaan na kon li nga xam ne mooy séntu googu ñu ko doon séntu ca Égypte ci vendredi bi de, xëy na mu nekk loo xam ne bokkul ak li nga xam ne mu waxew dëgg-dëgg. Ñuy continuer nag di topp ba xam ana fan la yëfi di mujj, ndax Keita Baldé dina dem signé ak beneen club balaa boobu, wala boog li nga xamante ni mooy xibaar boobu ndax lu am la te ñu di ko nëbbu, dinañ ci xam lu leer. Dinañ continuer di siifur loolu le, lépp luñ ci xam dinañ ci dellu si waat. Gannaaw loolu nag, ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté, moom kay di xibaar yi dañoo biral ni kat dafa amoon li nga xamante ne mooy blessure ba ñu bari jàppoon ne dina toog ay weer yoo xam ne du ko football. Waaye nag jamono bii kay di xibaar yi biral nañu ne li nga xam ne moo feeñ ci yëf yi moom mooy kii di Moussa Niakhaté ay semaine lay toog, ay semaine képp lay toog yoo xam ne du ko football. Loolu nag nekk loo xam ne xibaar la bu neex pour dem képp koo xam ne yaa ngi safoo kii di Niakhaté wala bokk équipe nationale bi, ndax ñu ngi doon séentu ci ne mën na am chance ngir jot convocation bu njëkk ci septembre bi ci match yi nga xam ne ñoo ngi koy waajal. Voilà, kon ay semaine lay toog moom Moussa Niakhaté, mais nekkatul ay weer. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy xibaar bi ñu jot ci subaak tey jile. Gannaaw loolu, ki nga xamante ni da mooy Cheikhou Kouyaté bi ñu doon xamle, moom itam dafa am gaañu gaañu ni ki démb ci match bi nga xam ne Nottingham Forest ñoo ngi ko doon amal. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Steve Cooper daal dinay te wax ne kii di Cheikhou Kouyaté amul li nga xam ne mooy blessure. Voilà, kon moom dañuy jàpp ne xëy na coono ko jàppoon, ndax moom dafa gis ne daal Cheikhou Kouyaté xëy na joué na lu ëpp li mu joué woon bu njëkk. Xam nga bu ngeen fàttaliku, Cheikhou Kouyaté daanaka ci weekend bi lay soog a door saison, demuloon pré-saison ak club boobu di Nottingham Forest. Kon xëy na fit gi nga xam ne war na ko fit dëgg-dëgg ma amaan na da nekkul loo xam ne am na ko ci jamono bi. Démb nag mu nekkoon titulaire njël benn yoon, waaye nag ñu gisoon ne xëy na dafa amoon blessure gannaaw boo xam ne tëddoon na ci terrain bi ba gannaaw ko ñu mujj koo génne. Waaye nag kii di Steve Cooper dafa daal di wax ne daal moom Cheikhou Kouyaté dina disponible, kon ñu jàpp ne amul blessure boo xam ne war na ko mën a tere ba mu war a mën a football ci jongante yi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Loolu it nekk xibaar boo xam ne dal na xel, gannaaw boo xam ne ñu bari amoon nañ jaaxle ci ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté bi nga xam ne day soog a door ak club boobule. Ki nga xam ne mooy Memphis Depay, moom kay xibaar dañoo bëri ne Manchester United pare nañoo teg 10 millions ci taabal ji ngir signé ko, 10 millions d'euros dal di koy jox Barcelone ngir signé waat kii di Memphis Depay. Ñu fàttali leen ne Depay ancien joueur Manchester United la, ndax kat ñoom ñoo ko njëkkoon jënd, gannaaw ko ñoom ñoo ko jaayaatoon foofu la ci Olympique Lyonnais, gannaaw bi nga xamee ne mu ngi doon struggle ngi am temps de jeu. Voilà, Depay moomu la dee moom la ñuy wax ne fi mu ne nii Man United mu ngi xalaat sax ngir indiwaat ko ci kaw ñu daal di fay 10 millions d'euros ñii di Barcelone. Dinañu ko topp, lépp lu ci bees dinañ ci dellu si waat. Alexandre Isak moom nag ay xibaar dañoo biral ne ñii di Newcastle United teg nañ ci loxo. Newcastle United day jàpp nañu ne dinañu teg 70 millions d'euros, muy 70 millions ci xaalisu euro, ngir daal di signé ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Alexandre Isak, nekk attaquant bu Real Sociedad. Mu nekk nag ku xarañ, mën a football te mën a dugal lool. Nee nañu nag li nga xamante ne mooy njëgam te ñu koy xayma ci 90 millions d'euros, maanaam mooy clause de libératoire bi, 90 millions d'euros ci la ñu koy xayma. Waaye nee nañu dey ñii di Newcastle United pare nañoo teg 70 millions d'euros, te loolu nee nañu dina nekk sax record ci, dégg nga, histoire club boobu di Real Sociedad. Mosuñu jaay joueur bu jar 70 millions d'euros, te ñii di Newcastle pare nañu ko teg ngir signé ki nga xam ne mooy Alexandre Isak, comme ni ko kayiti xibaar yi daal di.